Léegi ñu am benn yóbbal bu ñu joxe. Xaasal nañ leen ci yéen ñi toog nii, waaye ëllëg képp ku ko jot itam may nañ la ci ndigal. Yaar laa wax, dama ne képp koo bëgg xam kubbeekaay, gaa yi bëgg nañ ko de, kubbeekaay rek lañ leen di ñaanal, kubbeekaay, kubbeekaay. Man daal sëñ bi fan yii dama tëju, nangam nangam, yëf yi dafa dëgër. Loolu rek ngay dégg. Waaw kay, mu ngoog, da nga bëgg yëf yi dëgër mu yoxom. Waaw kay, li ma la wax ni déglu ko. Waaw kay, kubbeekaay ak xam ndimbal, yaar yi ku ko bëgg, ubbeeku ci Yàlla, am ndimbal ci Yàlla, yaar yi ku ko bëgg, soo ko manee, bëri na bëri wala rëy na wala rëy, waaye da ngay julli ñeenti rakk. Li ñu waxe def nañ ko ci kayit, ku ko ci mën a jël ci portable bi baax na, gars yi daañ ko photo yónnee xante woon. Waaye da ngay julli ñeenti rakk. Rakk bu njëkk bi yaa ngi jàng Faatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullahi ba mu jeex nga jàng ko 27 yoon. Dégg ngeen de, bu leen ma ko laajal nag. Rakk bu njëkk bi dama ne da ngay jàng Faatiha benn yoon, jàng Isaa jaa nasrullahi 27 yoon. Nga jóg andi rakkam ñaareel bi, jàng Faatiha benn yoon, jàng Isaa jaa nasrullahi 28 yoon. Kon yokk nga benn, nga taaye sëlmal. Dellu jógaat de jàng Faatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullahi ba mu jeex 29 yoon, yokk nga benn. Nga dellu jógaat rakkam ñeenteel bi, nga jàng Faatiha, nga jàng Faatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullahi 30 yoon, nga taaye sëlmal, jàng baat bi ñuy wax yaa jaamixo, yaa jaamixo, nga jàng ko 114. Julli gi noonu la. Nga ñaan Yàlla ubbi sa wërsëg, say dëgër dëgër yëpp Yàlla yombal ko, sag lott lott yëpp Yàlla dimbali la, Yàlla na ko Yàlla defal. Bokk na ci yaakaar bi, ji nga li ñu wax léegi, rakka bu njëkk bi 20 lay doon ak juróom-ñaar, benn bi 28, benn bi 29, benn bi 30. Ji nga yooyu soo ko calculé moo lay jox 114. Te Alxuraan ji, kaamil bii ñuy wax, yaakaar naa 100 saar la ak 14 saar. Pour ñu defal leen përëw, ngeen xam ne yëfi du caaxaan.
Dëgg la.
Du caaxaan de. 129 ngay jàng yaa jaamixo, yaa jaamixo, yaa jaamixo. Boo paree nga ne yal na Yàlla defal ma nangam ak nangam. Di nga jaamixo. Téere day wax ne ajim gi mooy Jibril, liif gi mooy Israfil, mim gi mooy Mikail, xayin gi mooy Hasrail. Ñeenti malaaka yii la Yàlla di liggéeyloo. Di caaxaan de. Te ji nga jaamixo gi, jaamixo bii nga xam ne Jibril la, Israfil, Mikail, Asrail. Boo ko ba li tax nga xam ne foor na, ñeent rek, ñaar rek laa ci tudd. Benn bi yonent Yàlla Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga jiim gi, ba Jibril jiim nga nga jël, liif Israfil liif nga nga jël, Mikail miim nga nga jël, Asrail xayin nga nga jël. Demal na tëdd ci yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad baayam mu ngi tudd Abdullahi. Waaw kay, xam nga mi ci la ngoog di 70.
Waaw.
Waaw, moom ci boppam mu ngi tudd Muhammad, arafu jëkk du 40.
Sallallahu alayhi wa sallam.
40, 70 ñaata la? Ñeent téeméer fukk. Ah? Waaw, 110 la. Nga andi Jibril mooy ajim gi, mooy 110 ak. Waaw kay, nga jël nag, nga jël Aminatu, Aminatu yaayam, mu nekk 114. Kon booy wax jaamixo, xam ne yaa ngi bàkk ñeenti malaaka Yàlla yi. Waaye booy wax jaamixo, yaa ngi ñuur ci géeju Alxuraan, ndax 100 saar ak 14 saar. Bi ci gën a woom nag ak ñun, ji nga ni ma amee ci yonent Yàlla Muhammad, na la amee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, xam nga baayam nu mu tudd? Muhammad. Waaw, même 40 la. Yaayam nu mu tudd? Aïcha. Ay la 70 la, 110 la. Jibril mun mun Ñett mooy 113. Ahmadu Tidiane lim ko benn la, mooy 114. Kon boo koy wax yaa ngi ci Cheikh Tidiane, boo koy wax yaa ngi ci Yonent Yàlla Muhammad, boo koy wax yaa ngi ci bàkk malaaka yi, waaye boo koy wax yaa ngi ci alxuraan. May naa leen ko, jëfandikoo leen ko, yal na ko Yàlla na ko bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal nga xuusa.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.